Kële yoran tari ba ak xam-xam ba, kële yoran sahaadata daarayni, ki yor salaamatan minal aarayni. Kële yoran xeesaay ba mel ni naar ya, kële yoran ñuulaay ba ànd ak taar ba. Maam Anta Njaay wàcc na, am na yaaram, am ilimaan galli wuroon ci maaram.
Mbokki téléspectateur yu seen télévision As-Samadiyya TV, ci altine ji diggante 21h jàpp 23h dinañu am mbégte waxtaan ak yéen ci plateau spécial boo xam ne, mbokk yi, lépp dafay tënku ci wàccaayu Màggalu Poroxaan édition 2025. Ñu war a waxtaane diggante bu rafet bi amoon ci diggante Soxna Jaara Buso ak Soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Waral na kon, mbokk yi, lenn ci njabootu Soxna Anta Ndiaye di teew ci seen studio As-Samadiyya TV ci altine ji 21h 23h ngir waxtaane diggante bu rafet boobu amoon ci diggante Maam Jaara Buso ak Soxna Anta Ndiaye. Mbokk yi, Sëriñ Abdou Fatah Ndiaye mi koy présenté di ci dalal Sëriñ Abdou Lahat Mbacke Aziz, naka noonu Sëriñ Xaadim Mbacke Moustapha Afia, Maam Balla Gueye bu Daaru Salaam, waaye itam Sëriñ Fallu Mbacke Xikma. Kon nag mbokk yi, tey jii lay doon ci altine ji 21h ba 23h ci seen télévision As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM ak mboolem suñuy plateforme, bu ko kenn wute.
Maam Anta Njaay wàcc na, am na yaaram, am ilimaan galli wuroon ci maaram.